Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokk yi ni teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di amaat mbégte ci dikkaat ak yéen ci seen jotaay bii di Kaay Jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind 41. Kon ba tey noo ngi ci bunt bu mujj bi, muy baabun fi sahwi, muy bunt bi nga xam ne moo lay jàngal boo defee ay njuumte ci biir julli gi nan nga koy defaree. Tey nag bindu tey bi mi ngi tàmbalee ci waman waqafa fil qiraati walam yaftax alayhi ahadun taraka tilka al aaya wa qaraa ma ba'daha fa in ta'addarat alayhi raka'a wala yanduru mushafan bayna yadayhi illa an yakuna fi lfatixati fala budda min kamaliha bi mushafin aw gayri, fa in taraka minha aaya sajada qabla salaam wa in kaana aksara batala salaatu. Wa man waqafa, ku taxaw, fil qiraati ca jàng ya, walam yaftax te ubbeewul, alayhi ci moom, ahadun kenn, taraka bàyyi na, tilkal aaya boobee aaya, wa qaraate mu jàng, maa la nga xam ne ba'daha nekk na ci ginnaawam, fa in ta'addarat ndem gàntal na, alayhi ci moom, rakaa rukkoona. Wala yanduru te du xool, mushafan ab kaamil, bayna yadaxi ci diggante ñaari yoxoom, illa an yakuna lu dul ne dafa nekk fil fatixati ca fatixa ja, fala budda kon munta ñàkk, min kamaliha ci ak matam, bi mushafin cib kaamil, aw gayrihi wala lu dul moom. Nee na kuy julli di jàng ba yàgg nga gàkk, ni ki ngay tere ab aaya wala aw saar daal di cay gàkk te amoo ku la gàgganti. Nee na ni ngay def mooy dangay bàyyi aaya boobee nga gàggee, dem jàng aaya ba ca ginnaawam wëy. Bu fekkee nag bàyyi nga aaya ba nga gàggee dem jàng aaya ba ca ginnaawam ngir bëgg a yeggale saar wa wala ngir bëgg a yeggale laaya ya ngay jàng, far mu gàntal, maanaam daal mënoo jàll. Nee na kon bu boobaa ni ngay def moom dangay rukkoo rek. Kon da ngay bàyyi la nga doon jàng lépp nga far rukkoo. Waa ni ki koo xam ne dafay tari lu mel ne Lixlaas, waaye moom kat bi mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad xamul lu ca war a topp, nga xam ne dafa gàkk te amul ku ko mën a gàgganti. Kon boobaa dañ naan ko bàyyil foofee nga gàggee, muy lam yalid walam yulad gi nga xam ne moom la ca waroon teg, waaye ginnaaw mënu koo gàgganti boppam, ñu ne ko kon bàyyi ko te jàng laay ci ginnaawam, maanaam yeggale saar wa, daal di jàng walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu fekkee ne bëgg naa jàng walam yakun lahu kufuwan ahad, far mu gàntal mënu koo jàng, kon bu boobaa dañ naan ko faral rek rukkoo ba nga waxee xul huwallahu ahad allahu samad mënoo jàll, kon faral nga daal di rukkoo foofu rek. Tey du yàq dara ci sa julli, du jar ngay xool ab téere ngir gàggantiku. Lu dul ne nag, lu dul ne fa nga gaggee daa nekk ca faatixa ja, maanaam daal bi ngay gàgg ci faatixa ji nga gaggee. Faatixa ji moom munta ñàkk ci julli gi, maanaam faatixa nga jàng ko lépp ci julli gi, loolu munta ñàkk. Moo tax kon boo gaggee ci faatixa ji moom faaw rek danga koy jàng ba mat, moo xam dangay xooli ab téere ngir mën a gàggantiku wala ñu gàgganti la, wala nga taxaw fa rek ba nit ñëw gàgganti la. Bu dul lool nag kon munta ñàkk, kon nga dagg julli gi dem jàngi faatixa ba mokkal ko, ñëw doora yeggale sa julli. Fa in taraka ndem bàyyi na, minha ca faatixa ja, aayatan ab aaya, sajada sujjóot na, qabla salaami Njëkk sëlmal. Wa in kaana ndem nekk na aksara di gën a bari benn laaya, batalat yàqu na salaatuhu julleem ga. Nee na képp koo xam ne dangay julli, bi ngay tari faatixa nga bàyyi ca ab laaya, kon bu boobaa dangaa wàññi, dangay sujjóot xabla salaam. Bu fekkee nag la nga bàyyi ca faatixa ja ëpp na benn laaya, kon bu boobaa julli ga yàqu na, dangay julliwaat. Wa man fataxa ala gayri imaamihi batala salaatu wala yaftaxu ala imaamihi illa an yantasira al fataxa aw yufsida al maana. Wa man fataxa ku ubbee ala gayri imaamihi ci kudul imaamam, batalat yàqu na salaatuhu julleem ga. Wala yaftaxu du sañ a ubbee ala imaamihi ci imaamam illa an yantasira lu dul na dafa négandiku moom imaam al fataxa ubbee ga aw yufsida wala muy yàq al maana maanaa ba. Nee na képp koo xam ne danga gàgganti keneen ku dul sa imaam, sa julli yàqu na. Waa ne ki ngay julli am kuy julli sa wet, nga dégg ko mu gàgg, nga gàgganti ko, yow sa julli yàqu na. Naka noonu it sa imaam doo ko sañ a gàgganti lu dul ne dafa négandiku ku ko gàgganti, lu dul ne dafa yëglu. Kon bu la imaam di jiite bu gàggee bul yàkkamti di ko gàgganti, waaye na nga négandiku ba gis ne imaam kat mel na ne soxla na ku ko gàgganti, nga di ko door a gàgganti. Wala sax imaam yàq maanaam baat ba te bàyyiwu ci xel, bu boobaa sañ nga ko gàgganti wax ko baat ba nañu ko war a jànge. Wa man jaala fikruhu qalilan fi umuri dunya naqasa sawaabuhu walam tabtul salaatu. Wa man jaala ku dawal fikruhu xalaatam xalilan lu néew fi umuri dunya ci mbiri àddina, naqasa wàññi na sawaabuhu ab yoolam, walam tabtul te yàquwul salaatuhu julleem. Nee na képp koo xam ne da ngay julli daal di dawal sam xel ci mbiri àddina, waaye nag bariwul, lu tuuti rek nga ko def, nee na xamal ne wàññi nga sab yool, waaye sa julli moom yàquwul. Kon nit ki saa yu julli kem la mu teewlu ci julli gi rek lu toll noonu lay am ci ab yool. Moo tax saa yoo xamee ne sam xel génn ci julli gi rek dem ci mbiri àddina, xamal ne yaa ngi wàññi sab yool, waaye nag julli ga moom du yàqu. Wa man dafaa al maashi bayna yadayhi aw sajada ala siqi jabhatihi aw sajada ala tayyatin aw tayyatayni min imaamati fala shay'a alayhi. Wa man dafaa ku jañ, wa man dafaa ku puus almaasi aji dox bayna yadayhi ci diggante ñaari yoxoom, aw sajada wala mu sujjóot ala shiqi jabhatihi ci peggu jëwam, aw sajada wala mu sujjóot ala tayyatin ci kaw taxañ, aw tayyatayni wala ñaari taxañ min imaamatihi ci kaalaam, fala shay'a déet dara alayhi di ko war. Nee na képp koo xam ne da ngay julli am ku bëgg a jaar ci sa kanam, ci sa digganteeg sa saatir gi nga samp sa digganteeg moom, am ko fa nar a jaar, nga jañ ko, maanaam nga puus ko ngir mu bañ a jaar ci sa kanam. Nee na loolu ku ko def dara du ko ca war. Wala nga sujjoot ci sa peggu ja, maanaam jëbi kat bi ngay sujjoot danga sujjoot ci pegg bi, nee na loolu ku ko def dara du ko ca war. Wala nga sujjoot ci kaw ab taxañ wala ñaari taxañ ci sa kaala, nee na it loola ku ko def dara du ko ca war. Wala shay'a fi ghalabatil ghay'i wal qalasa fi salaa. Wala shay'a déet dara fi ghalabatil ghay'i ci notuk wàccu wal qalas ak gàll fi salaati ci biir julli. Nee na ki nga xam ne day julli am wàccu not ko génn, maanaam kat muy julli xëy na xelam teey te munta téye wàccu mi, wàccu mi ëpp ko doole ba génn, nee na loola dara du ko ca war, day daal di yeggale ak julleem rek. Naka noonu it bu doon julli am gàll not ko daal di génn, bu boobaa it dara du ko ca war, day daal di yeggale ak julleem rek. Waaw kay, kon mën na noo Yamadi foofu ba beneen yoon, ndeb soob na Yàlla, yoon ndeb soob na Yàlla.